Incha Allah combat bi jot, ñu ne moo mën du làmb. Xam nga du ma tiire ci cadavre comme ni mu ko waxee.
Waaw, loolu la wax de.
Xam nga dafa juum fa, mu ne du ma sulli néew sax di ko suulaat, mën na wax loolu moo gën a garaaw parce que boobu moo wax daa sedd. Comprendre nga? Léegi ba Yàlla dimbali ko ba combat bi taxaw, li muy def gars yi ba bisifle buñ ci bàyyi dara na dox ñëw.
Ah, sëriñ bi mbaa wax leen waxu businessman rek, ay businessman yi.
Wax business la fi wax de,
Ah,
Non, xam nga business, xam nga.
wax business la fi wax de.
yu eggale immeuble.
Mais lii Franc di def dafa bokk si làmb. Loolu bataille psychologique la. Loolu gis nañ fi làmb, lépp lu fi nit wax am na fi, lépp am na fi.
Ah,
Lii moo gën a néew, gis nañ fi ne am na ku fi waxoon sax cadavre.
Xam nga Franc li muy wax, xam nga Franc li muy wax boobu ba léegi nee ma waru ko wax de, déggoo ma de, dama ni muy wax da koy continuer, daf ñu neex ñun. Mais dama la junju, dama ne dama bëgg Balla Gaye di bëre buñ ko jox favori. Ñu ne Balla Gaye Tapha Tine mu yuuxu da koy rey, man bëgguma ñu ne ko Balla Gaye mooy favori ci combat bi. Bëgguma lool, dañoo bëgg, dama bëgg ñu ne diwoo ko mën. Combat yooyu laa bëgg.
Non, instant bi kay Balla Gaye du favori si combat bi.
Non, déggoo ma de.
Instant bi moom Balla Gaye moom du favori si combat bi taxawee, du favori moom si combat bi.
Ndey Kumba, gis nga Ndey Kumba, Ndey Kumba,
Du favori.
Déedéet, du favori par rapport ak Franc.
Ndey Kumba, Balla Gaye lu mu Lamine, Lamine daa am lu ma koy wax.
Waaw waaw
Moo tax may du favori.
Balla Gaye lu mu def ci làmb, Franc jegeegu ko sax.
waaw
Non, loolu moom kenn du ko dindi.
Balla Gaye, exemple bu ma lay jox rek.
waaw
Balla Gaye boo dajalee mbër yu musul daanu yëpp, kum si dajal moo la ko njëkk a jox.
oui.
Te yaakaar naa ki fi toogoon nga xam ne buy wax gars yi dañuy tiit, ñeneen di tëdd nelaw. Man gëwuma daanu, daan laa gëm. Ñëpp ñi naan sama nijaay la, ñi naan sama yumpaañ ak sama tanta bokk, ñi naan conseil laa soxla ci moom.
Ñu ne sama loolu moo doo ko xool.
Seul Balla Gaye moo taxaw ne ko ñëwal ma daan.
Ak Eumeu Sène.
Moo tax gis nga couronne bii nii ku ko ci yor sax nga di ko jox àllarba, parce que fi mu nekkoon ku kenn ñëwu ko fa jële.
Loolu moo tax nag ma ni warul waratul bëre te wérul.
Ça c'est vrai.
Non, loolu la tamit.
Waaw, xam nga loolu noonu exemple bu ma lay jox, xam nga yow Lamine da ngay laaj Balla Gaye, mais yaa ko gën a xam. Balla Gaye bu ko dara darees da koy nëbb nit ñi.
C'est vrai.
Mais loolu nag cuune la rek.
Wala loolu nag, loolu mënul yoon nag.
Xam nga c'est-à-dire Serigne Ndiour moom la ñuy wax.
Mënoo blessé ba pare nga dem di bëre ji nag.
Waaw, xam nga laay wax.
Après su ma daane nga ne da ngaa blessé. Gis nga
Bébé Diène mii ba mu blessé daa dugal médical.
Waa xaar ma wax.
Xam nga tey jii non
Abdou
blessure dafa bokk si
xam nga
Aziz du Balla,
sportif.
Balla Gaye.
mais du Balla Gaye kese de, xaar ma la du mbër yu bëri.
Waxuma lamb de, blessure dafa bokk si sportif.
Waa xaar ma la.
Nit ki soo blessé demal nga faju ba wér.
Waaw.
Waaye
Mais du moom kese de, mbër yu bëri dama lay wax rek.
Waaye yéen seen mos a gën a feeñ.
Dama ne.
Waaw, suñu bos moom dafa flagrant parce que
Seen mos a gën a feeñ.
mais loolu jom la wala manque de professionnalisme, lan la ci?
ñun, waaw, ñun moom dafa flagrant parce que mënuñu sax tuus.
Waaw.
Ah, loolu mënul
Non,
Loolu moom ñëpp
yoon.
Serigne Ndiour comme jege na Balla Gaye, dañuy forcer weewu bay ne nañ Balla Gaye bi combat bi passé ay quelques jours, fu mu dem bu ñu xoolee duñ gis dara.
nekk stade xam nañ
Affaire bi kon blessure la woon wala lan la?
loolu la.
Di ma la wax kay dégg nga ko.
Ah, lu mu la wax leer na kay.
Non, man li nga xaw ma si dara.
Xam nga yow léegi nee nga ànd ngeen Joal nga gis ko mu tane bu baax.
Ngi dox.
Non, dama ne léegi tane na bu baax, mi ngi dox normal.
Waaw.
Yorul bekk.
Waaw
Non, béykat yi moom dañ na bu yàgg.
Mais loolu ça veut rien dire. Man maa ngi nii am problème genou, mais ku ma gis dafa ne ma ba fekk maa ngi am métit bu métti.
Waaw, non, tane na bu baax man.
Loolu am na ay maladie, am na
Ah oui,
Benn daal naa la ko wax.
ay, non, c'est vrai.
saa man nga am zone buy métti dox
Ça c'est vrai.
Am nga am genou buy
normal,
Dox normal.
métti, mais da nga mën dox.
Waaw, non, man dañ
loolu du ci dara.
Man instant bi nii blessure
dégg nee nañ sa làmb ji passé sa waay def na ay eeram, def na waay
Voilà.
Maanaam da nga wax nit ay def def la woon.
na man li
Moom
man def
ma dégg laa nee nañ Serigne Ndour laay laaj, moom moo
lay laajte, moom lay laaj.
Non, loolu nag, loolu defe naa da ngay laaj ñu yor wàllu
ko jege.
Non
mystique
Yow yaa ko jege kay.
non, jàmbaay jam du def def.
Non, moom moo ko jege, nee nañ xool na
def def de.
Jam
Nit mën
def nañ eeram gis
jam du def def.
na gaañu pare dox ay soxla,
Waaw.
Na faju, na
non man
loolu su dara.
faju.
Mais Lamine.
Balla Gaye tollu fu mu ñàkkee doole.
Léegi kuy waxaale combat février, est-ce que kooku Lamine tamit?
Balla tollul fu mu ñàkkee doole, na faju ba wér dem bëre.
Non, blessé.
Bala ñàkk dox faju
man xam la laa dul d'accord Lamine.
Gaaye ko mag fuuf.
rek, la faju rek.
Lamine xam la laa dul d'accord, Lamine xam la laa dul d'accord.
Waaw waaw.
Balla Gaye simee, Balla Gaye ñi simee ko ci làmb ji nii ma gis ak Balla Gaye ma fekk këram moom bokkul moom. Loolu moom fu ma taxaw ñëwee naa ko wax moom.
La mooy différence.
État, non, état bi mu amoon avant moo bëri ak bi mu simee ko ci làmb ji, ñaari image yu bokkul la.
Loolu moo daloon Tapha Tine.
Loolu loolu moom loolu moom loolu moom loolu moom loolu moom man dama si am lu
Tapha Tine kenn ku ko xamee si làmb bu ñu bëri Tapha Tine. Même chose la rek.
Kon yow da ngay dëggal li Jamaïcain wax.
non, waxuma lu jame kee yu mu dugg noonu, man waxuma si.
Ah si,
Non,
Non, man dugguma si dara, li ma dégg laay laaj. Dama ne nee nañ dem na def RM gisul dara.
La force wéyu bay.
est-ce que
man dégg
Te yow yaa taxaw ko
loolu am na? Dem ngeen IRM.
non, man xaw ma si dara li muy wax yëpp.
fii ne ànd ngeen mu wér, kon lan la gaañu gaañu bi lan la? Loolu laa bëgg a xam.
Li Ndeye Coumba Fall wax na ko, Ndeye Coumba Fall nee na secret médical.
Mais loolu su dara.
Question laay posé rek.
Man ma def naa IRM te gisul dara, te maa ngi amee métti bu dul jeex sama oom bi.
Ça c'est vrai.
Mais
Yow doo bëri.
Ndeye Coumba Fall nee na Lamine, Ndeye Coumba Fall nee na secret médical sànq mu ngi koy
Sëriñ bi ne yaram dañoo gis ay
secret bi nekk doo ko génnee si
expliqué.
Waaw
Xam nga lu ma la wax, mais dama ne ko ñu maanaam xoola ñu demoon di gis Balla Gaye muy contact. Ah, 2 semaines avant combat bi gis Balla Gaye muy pousse ay 500 kilos. Xam nga lu ma la ak Balla Gaye mi simee ko làmb ci, loolu bokkul moom. Loolu moom man lu ma leer laa ci am.
waaw, mais Bébé Diène mi mbër la, sportif la.
Waaw.
Booy préparé combat ba combat bi jeex, gars yi bu ñu la gisaatee dañ naan da ngaa nekk ci forme, parce que noppalu bi noppalu bi da koy waral su ma jumul. Ah,
Non Lamine, li ngay wax bokkul de. Lamine, li ngay laaj li may wax bokkul de Lamine.
loo bëgg wax? Leeral ko ko.
Non, Lamine, bu dëpp samay wax.
Non, bu ci def ko.
Bébé Diène li may xam na ko.
Non, bu ci def ko.
Non, xam na li may wax.
sëñ ñu ne yow da ngay cax nag, yow da ngay wax lu leer.
Non, kon gàllaaj la woon Balla dañ.
Déedéet, déglu ma la. Lamb ji am ay rocc.
Ah, neen dañoo rocci Balla.
Non, lamb ji am rocc sax fa laa yem man.
Li rocci
Dafa am ay rocc, man comprendre ma. Parce que man mënu ma ñibbi si ñëw këram gis ko mu simmeeku.
gis nga.
Man mun ma comprendre, nañu wax ni dëgg.
Mais Balla war naa xoola bañ koy rocc.
Ah, lamb tamit léppay am de, Lamine, lamb
Balla fi mu jaar ci gàllaaj.
Kon tànk yi
Balla fi mu jaar.
Mais Serigne Ndiour, bëgg naa la laaj. Lamine, bëgg naa la laaj.
Sëñ bi day fooyee sa xel, bàyyi sa xel bi ngay fooyee.
Xam nga.
Non, man déggoo lu ma la xam.
Rocc wala.
Lamine, ah, lamb ji am na ay rocc de.
En tout cas Serigne Ndiour, sànq yow la nga ne Balla Gaye 2.
Wax dëgg la.
Balla Gaye 2 lu mu Lamine.
Man moom.
Léegi yow Lamine, man li may wax.
Yow bi ma ñëw may rocc.
Ma gis Balla Gaye.
Li ngay wax man gis naa ko.
Sol lu yére ma gis ko Man affaire bi mun ma ko imaginer.
Li ngay wax ni man comprendre.
Xamul léegi nag nañu laaj mbër bi nag, laaj ko la mooy rocc.
Xam na, du ko wax, mais xam na. Xam na lépp am.
Ñu ngi koy wax boobu.
Bu njëkkoon dañ laa sekk, mais bii baa rocc la ñuy wax. Bu njëkkoon dañ laa mbër bi sekki na.
Rocc mooy
Mais léegi rocc moo xew.
Rocc mooy contraire sek.
Waaw, moom mooy contraire sekk.
Waaw.
Ah, loolu
doy na waar. Sa yaram xaw ma lu mu koy waxee.
Rocc jam xaw ma la.
Rocc de jàmm ngi ci moom bu dee mën naa am.
Serigne Ndiour.
Mbër entraîné na 6 mois nga rocc ko.
Lamine Seck, Lamine Seck waxi
Non, la vidéo 2 semaines avant combat sama téléphone.
Lamine Seck. Lamine Seck, dama ne Siteu.
Gis naa am na yu ma gisoon, am na yu ma gisoon.
Lamine Seck, dama ne Siteu victoire bi daa mérité.
Waxuma mérité wu ko de.
Xaaral ma ñëw, waaw, xaaral, victoire bu rëy la am. Du daan Balla Gaye.
Waaye am naa droit ne sama athlète
soo fi ñu naan rocci.
Mais nii mooy nag te yow sa open press bi, gars yi war nañu dafa sol benn junior, kon ça veut dire que dafa amoon blessure déjà.
Waaw, genou bi, genou, maanaam xam nga genou buy metti nga si contact di ci def lépp. Di si ñëw ba ci làmb ji di 100 mètres mu yeewuwaat. Xam nga ma la munoo tuus affaire yooyu noonu, comprendre nga li ma la.
Loolu moom dëgg la.
Moment boobu noonu maanaam.
Genou moom loo si wax rek.
Maanaam bu nekkoon man comme ça maa ngi fa, man damay dem si médecin bi quoi, ne ko sa waay mënul bëre.
D'accord, bu doon yow yaay.
Waaw, bu dee man maa ngi fa.
Kan man tey jii yow xam nga yow li nga wax dafa am solo.
Waaw.
Sànq na nga ne Balla Gaye 2 lu mu def si làmb Franc dafa guux. On est xaaral xaaral yow, non, d'accord nañu. Non, exemple, d'accord nañu. Kon tey jii yow nga ne boo bokkoon si staffu Balla Gaye wala moment yooyu boo fa nekkoon, yaa ngi si biir staff, boo fa nekkoon di nga dem signaler kii nga xam ne mooy arbitre bi, jox ko information bi. Est-ce que jàppoon ne tamit staffu Balla Gaye 2 su mel ni ñoom Aziz.
Ils ont failli.
Aziz muy agent am, ay ñoom Massata Diack, ay ñoom Baye Ndiaye ak ñeneen ñi nga xam ne ay ñoom Thierno, ñu ñëpp ñu nekk si ginnaaw Balla Gaye 2, jàppoon ne foofu ils sont fautifs, ndax tey jii mënoo yóbbu ak Balla Gaye fu mu toll si làmb.
Masta Ndiaye.
Balla Gaye tey mu am problème blessure ak combat, ñu ne lii c'est un combat empereur, mu nekk combat bu mag, Siteu yàgg-yàgg sonal Balla Gaye, tey ngeen nangu Balla Gaye di bëri kii nga xam ne mooy blessure. Kon jàpp naa ne kan loolu tey staff bi war nañ ko xoolaat, dañoo sacrifier Balla Gaye numéro 2 ak lu ñu bëgg-bëgg Balla Gaye, est-ce que nekkul dañu bëggoon sauver seen bis bi ñoo ñu sacrifier Balla Gaye? Loolu moo laa lay laaj.
Waaw, xam nga man loolu moom man nekkuma fa woon. Comprendre li ma la te ñoom tamit mën nañ jàpp ne Balla Gaye mën na bëre. Yaa ngi wax ci parce que mbër yàgg na am blessure.
Waaw.
Et puis Balla sax mooy mën na bëre.
Sooxaale ko Waaw, sooxaale ko daan mbër bi. Xam nga mbër mën na jàpp sax kii nii, maanaam benn beeke sax mënuma daan. Bébé Diène ngay ñëw ci combat am lu koy metti, mu jàpp ne kii nii su ma taxawee sax ñu téye sax kii mënuma daan quoi. Loolu day am si bëre parce que ñooñu tamit moom fi mu yegg si ñoom ñoo ko fi indi. Buñ ko doon sacrifier duñ ko indi fu mu yegg si. Bi muy ànd ak ñoom, bi muy xamante ak ñoom, bi ñu koy topp, man xaw ma woon sax.
Te bis bi tamit bis ba.
Mais ñoom genou bi yëg nañ ko.
Parce que bis bi sacrifice yu bëri lañ si def, maanaam.
Waaw, xaaral ma ñëw. Waaw, moom laa la wax, loolu laa la Waaw, moom laa
Pour Siteu mën a bëre, donc duñ ñëw ba foofu. Ki nga xam ne si ñoom la far. Ñëw bu yàq leen seen bis.
Léegi xamoo lan la, damay leeral benn wax. Man comme li ma la wax sànq, néew ma la Siteu ay mérité wul victoire ak yooyu noonu, waxuma loolu de. Siteu daa entraîné.
Mais ay rocc tamit si làmb la.
Non, man non, dama am droit, man li ma lay wax dama am droit gis ko.
Waaw.
Te li ma la wax nii, bu may taxaw ba bu ma yóbboon yow la xam ci kaw jaww ji dama koy waxaat, parce que li ma gis la, damaa gis, non, dama gis ki ñëw ci làmb ji si meeku ak ki ma gis ci biti du benn.
Mais Balla Gaye fu mu Waaw, mais Balla Gaye fu mu toll si làmb, est-ce que war na seetaan?
Te Bébé Diène mi xam ne loolu daa am si làmb. Lan mooy Yékini fu mu toll ci làmb lu mu doon xool, Yékini fu mu toll ci làmb doon xoole bu Balla Gaye dara.
Bébé Diène mës ngaa Bébé Diène mës ngaa rocc.
Man ne laaj naa ko sànq la may rocc sax.
Ah waaw, mais
Lan mooy rocc? Waaw.
Loolu dëgg la, xëy na ñoom suñu grand yu mag yi, combat yu mag yi, loolu si lay am. Waaw, xam nga tamit sport la tamit quoi. Gis nga boo blessé, ah, da ngay dugal sa médical quoi, war nañ da nga blessé. Man sama combat ak Baye Mandione, loolu dal na ma tamit quoi. Yéen ñëpp teg ngeen seen bët, def naa ci soog. Waaye jour boobu zone de captage fii laa fanaan, sama benn grand DG El Hadj Thiam, maa koy nuyu.
Mooy bi nga war a ñëw remise de drapeau.
Waa kay, bu ma ñibbisee xaw moon fu ma nekk, dama doon miir. Waaw, fii lañ ma andi,